Waa góor dafa Njaay.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay bu baax.
Mën nga ñu rappeler tur bi?
Man la Fatou Diop.
Fatou Diop.
Waaw, ñu gën ma xam si F Modou.
D'accord. En tant que manager Wally, nan nga gisee soirée yi nga xam ne Wally mi ngi koy def, ndax dafa jóge ba Sénégal ñëw Gambie di fi tëgg, di def ay programme?
Waaw, macha Allah, comme noo ko waxee rek, xam nga moom dafa nekk xale boo xam ne dafa neex a manager, nekk koo xamante ne day déglu aussi. So ñu nekk di liggéey si liggéey yu bari. Gis nga comme tey fi nu mu feesee, mun naa wax ne like si week bi dinañ am ñetti ba four programme, xam nga yooyu yëpp ñu ngi koy cover. So macha Allah daal, mu ngi yëngu.
Est-ce que mën nañ xam exactement tey programme yi nga xam ne mooy am fii, nit ñi buñ ko bëggee am, est-ce que cachet yi du metti, du cher, yenn cher?
Non, du metti. Xam nga affaire yi juste rek, xam nga artiste soo xamee sa valeur artiste aussi, doo nangu def loo xamante ne daf koy daane. Da ngay xool li nga xamante ne mooy lu normal li yu si tegu à chaque fois, parce que moom ku ko soxla tamit su jaaree si man, dañuy waxaale raisonnablement. Suñu convenir ñu def, suñu convenir aussi ñu xam ne ah lii arrangé wu ñu, soo duñ si dugg, parce que du ma bëgg a def loo xamante ne day gàllankoor sama artiste. Man tamit damay bëgg tout le temps di sauver image am, parce que xam naa valeur bu muy jar, xam naa li mu mën ak li mu mën a def yëpp ak fan lay dem si kanam. Soo dañuy xool rek naka make sure ne waaw, lii suñ ko defee moom dina ko favor, dinañu favor aussi.
D'accord, macha Allah. Est-ce que mun nañ xaar Wally 2 ci ay concert yu mag a mag yoo xamante ni hormis boîte yi muy joué?
Waaw, comme le 24 bii nii ñu ngi war a dem fi ñuy wax Daara Jolof Labgar, mu fa am benn festival bi nga xamante ne daaw ñu ko joxoon Aïda Samb, waaye année bii moom lañ ko jox. Ñu ngi war a dem Sénégal le 24 pour jouer fa soirée bu mag, festival bu mag si fi ñuy wax Labgar. Foog naa Fuuta la nekk xaw ma, foofu la ñu war a dem. Soo mi ngi am, nekkul si soirée kese lañ concentré wu, parce que ñi ngay dem concert, ñi ngi am yenn yoo xamante ne ñu ngi koy waaj. Soo ñoo ngi liggéey daal.
Yéen a ngi liggéey.
Waaw.
Donc mun nañ xaar album incha Allah.
Incha Allah, très prochainement. Xam naa ne ñu ngi siy liggéey daal, te bu ñoree rek dinañ ko yàq bu soobee Yàlla. Mor Wally mi ngi yore calendrier boo xamante ne foog naa ne ñu ngi dem ba fii ba le 7 janvier, parce que lu mel ni le 24 bi ñu ngi war a dem Sénégal fi nga xamante ne moom la ñuy wax en Labgar, mu war fa jouer festival. Le 25 aussi ñoo ngi jouer Christmas Day Pokoloko. 31 décembre aussi moom moo yore bés bu mag bi fële ca Pokoloko, ak yeneen festival yi nga xamante ne mi ngi ñëw fii ba la 7. Suñu calendrier dafa chargé, waaye dañuy liggéey rek pour ki nga xamante ne mooy suñu artiste bi, gën ko jox doole, gën ko jox valeur, parce que moom mi ngi bëggal téléspectateurs yi, di bëggal ñu koy seetaan si, parce que lu mel ni tey ñaari dañ dem def programme ba pare ñëwaat encore, fan sami toog di ko xaar. Gaa dëgg nangu moon mu joué sax, mais ak nu mu demee la nit ñi toog di ko xaar, moo tax mu yéeg pour bégal nit yi. Xanaa di ko ñaanal rek gudd fan, Yàlla yokk baat bi te musal ñu ci seytaane, taxaw naka dëgëral diggante bi, macha Allah, waaw.
Merci beaucoup.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la Wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan. Jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.